On va enchaîner tout de suite ak seen rubrique bien-être. Bien-être, Mado lañ ci àndal, temps au tampon ak tonton Maxi possible. Bu ko defee, bu noppee, ñu ñëw ak Mado ci li mu ñu indil tey, muy épilation. Allez, bien-être, Mado day waxtaane li nga xamee ni moo jëm ci épilation.
Effectivement, Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, dañuy waxtaane li nga xamante ne moom moo di épilation. Ñu dem ci benn institut boo xamante ne ñoom nag wan nañu façon épilation yi nga xamante ne moom moo am. Ñu daw xool élément bi, ñëwaat.
Épilation ak ay techniques yu bees yoo xamante ni moom la yenn ci professionnels yi di utiliser pour épiler nit yi.
Effectivement, Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, waaye li ñu njëkk ko wax rek, lan moo waral épilation? Épilation, bu ñu ko déggee, maanaam mooy dindi lépp loo xamante ne ay karaw la wala xeetu duvet yoo xamante ne, maanaam karaw yu sew yoo xamante ne day nekk ci kanam. Lan mooy faral nag ñu di ko def? C'est pour éliminer certaines odeurs wala mauvaises odeurs yoo xamante ne dina sonal nit ki au niveau des aisselles.
Parce qu'il y a des parties yoo xamante ni ci yaram dafa war a féex.
Effectivement, comme ni nga ko waxee, parce que dafa tàmm di emmagasiner li nga xamante ne moom moo di humidité.
Yaram dañ koy féexal.
Bu fekkee ni poils yi dañ fa bare. Ba tax na surtout au niveau des aisselles, on demande à certaines personnes yoo xamante ne ñuy faral di def li nga xamante ne moom moo di épilation.
Après, nous autres, il y a beaucoup de góor ñi dañuy foog ni yenn ci toppatoo seen bopp yëfu jigéen la, ah, mais yonent bi sax da daan toppatoo boppam.
Effectivement, comme ni nga ko waxee, diine sax dafa nekk lenn loo xamante ne nangu na ko ci li nga xamante ne moom moo di épiler, sauf entre guillemets li nga xamante ne moom moo di sunu ay sourcils. Mais épilation, buñ ko déggee, war na ci jigéen, war na ci góor, parce que comme ni ma ko waxee woon, maanaam day emmagasiner li nga xamante ne moom moo di humidité, te bu yàggee mun na indi mauvaise odeur.
Parce que yenn saa yi nga bañ a wat say poqotaan par exemple, ba mu baramu.
Ay auréole.
Effectivement, mu baramu léeg-léeg sax nga
Baram, xam nga yooyu di
nga mun koo mèche.
tase Waaw.
Yoo xam ne day feeñ ba nga xam ne mun nga ko
Yàlla boo taxaw ci
Day am yu
leet mu wàcc.
Di ci nuyu Didi, mais comme ni ñu koy waxee rek, ma dellu ci waat di joxe ay yenn conseils yoo xamante ne ñu ngi koy wax nit yi, comme par exemple di ko faral di ko dindi ngir dindi xet bi ma leen di wax, mais ci surtout yëre yi nga xamante ne moom la ñuy sol. Moo tax dañuy conseiller nit yi ñuy éviter di sol ay yëre yoo xamante ne dafa xat, rax ci dolli ay yëre yoo xamante ne matière bi daf lay sonal, parce que am na yoo xamante ne day jàpp xet. Ñu leen di conseiller ñuy utiliser bu baax li nga xamante ne moom moo di ay tissus en coton.
Yére yi ñu defaree coton.
Effectivement. Et puis di faral aussi prendre habitude di laver li nga xamante ne moom moo di seen ay aisselles. Donc maanaam di ko, voilà, seen, voilà, comme off mi nga xamante ne boobu ba léegi mi ngi may woon yosom tubaar fakal la. Mais il faut avoir l'habitude di ko laver, mais boo koy raxas, parce que
Kii dafa baramu de.
Ci baale la am.
Non, set na li ma wan dañ dindi na lépp de.
Rasta.
Te moom nee na ma sànq ci or kii, nee na ma doomu taal la ko doon utiliser, te boobu tamit méthode la ba tey.
Ah, doomu taal la?
Effectivement, waaw.
Nan nga def doomu taal bi?
Mag yu njëkk yi sax da ngay jël doomu taal diw ci di xëcc, maanaam dafa mel ni genre
Épilation ak doomu taal.
Tang yu njëkk yi, sunu maam yi.
Ñoom ñoo ko daan def, mais léegi am na ay
ñoom ñoo ko
Pokotaan yu
techniques yu bees yoo wane léegi nii.
Bah oui, ce sont les techniques là, comme Pape Cheikh ni nga ko waxee, les techniques là, comme bi nga xamante ne nag ñu ngi ko tuddee épilation définitive wala épilation laser, maanaam épilation boo xamante ne boo ko defee day dem ba doo ko amati jamais, du amati. Donc loolu nan nañ koy defee? Ça se fait ak li nga xamante ne moom moo di laser. Mais balaa nga koy def aussi, il faut vraiment nga dem ci ki nga xamante ne moom moo di médecin, mu xool ndax sa yaram.
Ah oui.
Professionnel, parce que c'est un peu médical.
Donc du ñëpp ñoo ko supporter.
Voilà, c'est un peu médical.
Dogguma la de, baal ma de, parce que même ba ci produits yi ñuy jaay, muy nekk ay produits épilatoires, c'est toujours bien de bien lire notice bi pour nga gën ko mën a def. Moi, un jour def naa ko et ñu ngi bindoon, je pense, quelque
Ça t'a irrité.
Faut tester.
chose comme 2 ou 3 minutes.
2 ou 3 minutes, ouais.
Mais non seulement dama ko def ba pare, taal télé bi, def sama café, di dox di wëlis.
Ah, da nga ko fàtte. Effectivement.
Waaye mujj gi dama meloon ni ku lakk.
Da ngay lakk.
Effectivement, Pape Cheikh, da lay
Da ngaa lakk.
Après mu saf.
Effectivement, da ngaa lakk.
Voilà, parce que dafa am ay produits yoo xamante ne da ciy nekk, dafa am ay produits yoo xamante ne da ciy nekk, boo dépassé Massa, boo dépassé temps de pause bi rek, daf lay indil ay gàllankoor yoo xamante ne tubaar fakal la mun nga ko regretter effectivement.
Mujj lakk, Xaw naa de. Wallaay. Man mu lakk rek. Ku baax lakk.
Ak sa xeetu doxin rek boo lakkee ba tax na yow dañ lay ñaanal jàmm rek, tubaar fakal la, yow na la jàmm rek di dal. Voilà, donc ma dellu ci waat, amu leen pomme ma sexal ko ko
Tuuti.
Ndax pomme xaj na ci de.
Mais il faut aller voir un médecin par exemple bu fekkee da nga war a def Laser bi.
Effectivement.
Un professionnel, hein, c'est ça.
Voilà. Il faut aller.
Voir un professionnel, mais il faut aussi l'avis aussi d'un médecin, comme ni ma la ko waxee woon. Ba pare, je reviens ci li nga waxoon sànq, góor ak jigéen mun na ko def, parce qu'il faut savoir que parfois il y a des hommes yoo xamante ne seen torse dafay am karaw. Am na ñu ko bëggul, ñoom itamit mun nañ def li nga xamante ne moom moo di épilation boobu. Ba pare, li ñu koy defee tamit, c'est très simple, parce que boo déggee ni que épilation boo xamante ne définitive la, mais dafa laaj diir boo xamante ne da nga koy def, maanaam di nga dem di defi traitement 5 à 9 fois. Boo demee ba nga def ko, di nga toog lu mot presque une année ou plus boo xamante ne tu n'auras plus de poil boo xamante ne dina sax, parce que laser bi dafay fexe éliminer poil bi ci fi nga xamante ne foofu lay jógee. Donc li ci gën a am solo mooy d'habitude bi ñu ko doon testé, c'était vraiment pas testé sur les peaux noires, mais bu yàggul dara, ils ont fait ça ba nga xamante ne benn doomu réew mi, photo bi sànq ñu ngi koy wane, bu fekkee Pape Cheikh, Pape Samba mun nañu ko won. Donc une femme boo xamante ne qui était mannequin fii au Sénégal, Astou Mbaye, nekk fee ci Genève, on le lui a fait, moom moo ko représenté foofu. Léegi nag peau noire.
Astou Mbaye la.
Astou Mbaye à Genève, ñu koy nuyu moom itam.
Neex a fekk Suisse.
Nekkoon mannequin, waaw, fii ci Sénégal.
Wallaay wallaay, neex a fekk Suisse.
Voilà, donc mu représenté ñu ñun foofu Sénégal. Boo ko defee.
200 euros, 300 francs ba tey jeexagul, ndeysaan.
Franc wala euro?
Franc la, franc. Franc 300 francs ba, waaw, ba tey jeexagul, ndeysaan.
suisse. Ah, foofu noonu. Donc boo ko defee léegi, peau noire yi tamit mun nañ ko def. Xam naa du yàgg tamit ñi nga xamante ne ñooy experts yi ko defee fële ci Genève, du ñàkk dinañ ñëw fii ci Sénégal, ñu recevoir leen ci suñu plateau bi nga xamante ne moom moo di Yeewu Leen. Donc dama sonn.
Mais na ma 500 francs.
500 francs suisse muy ñaata noonu?
Lu bëri rek.
Franc suisse.
Donc Pape Cheikh, loolu daal tey moom lañ leen doon gën a kii, mais juste un conseil, comme ni nga ko waxee rek, képp koo xamante ne da nga jënd crème épilatoire te mënoo dem ci médecin wala lire notice bi, ayez l'habitude ngeen jël ci seen nëq loxo fii nii, xaw ma nan nañ koy tuddee, paume la xaw ma fii.
Ok, mooy fii nii quoi.
Waaw, nëq loxo bi rek nga def ko ci. Boo toogee pendant 3 minutes à 5 minutes, defu la irritation, di nga ko mën a utiliser te nga respecter temps de pause bi, 3 minutes à 5 minutes au plus tard. Boo paree nga rincer ko, doo ci am benn gàllankoor comme Pape Cheikh ni mu ko amee woon.
Ben merci Mado, c'est toujours important li nga ñuy indil ci bien-être bi, ça permet aux téléspectateurs de bien comprendre li ñuy jëriñ. Noo koy tëjee?
Tan tararan tan tan tan.
Allez, bien-être la woon ak Mado.